Ñëwal, yàqu ma sa der de, dañ la invité ñëwoo barki démb. Bouba Ndour daf laa mere de. Yoro Bouba ni mu la meree. Toogat nii rek, tooga tooga tooga. Wala mën nga bañ a sibi daal li ma téyel la sedd bi. Non, yow Yoro, li nga def rafetul yow tam Yoro, barki démb ñu lay xaar ñëwoo.
Kon de daa am réeroo.
Réeroo ci naka? Mais réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
Waaw, kon yaa ko.
Waaye tàccul leen ma Yoro waay. Yoro Ndiaye nous a rejoint ci plateau bi. Dinañu wax ci album bi dans quelques minutes. Nga tuddee ko Mandu. Wax nga dëgg de. Yoro da nga garaaw léegi de. C'est vrai Yoro, toi tu es devenu très très dangereux. Ça balaa ngay xam ni Yoro moo dangereux nga fekk ko Just for You ci ay soirée. Alors lii je pense que c'est un concept live. Ah, parce que am na ay woy yu neex yoo xamante ni ñoo ngi ci. On va en parler dans quelques minutes. On te laisse le soin nga nuyoo ak téléspectateurs yi. Gis nga de da nga fekkee ndekki li.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu d'abord, di nuyu ñëpp ñu nga xamante ne bi ñu ngi ñuy seetaan. Waaw, fii moom plaisir la toujours ñëw fii.
C'est sûr.
Wax dëgg yàlla, waaw.
C'est sûr.
Keroog peut-être xëy na dafa am tuuti, waaw, tuuti réeroo rek.
Non, c'est pas grave.
Voilà, donc fi ngeen ma teg nag moom dana metti parce que da ngeen maa bëgg a jaxase ak njóobeen yi.
C'est vrai que ñu sant Diop ñoo lay subi tey ah.
Fajar gi ngeen tiim la ma yàpp moom.
Xanaa ñu lay nëbb rek.
Waaw,
ok. Suñu ndekki li murite ne lool, macha Allah. Waaw, miche bi rek. Donc on parlera dans quelques minutes de ce album bu bees bi nga tuddee Mandu en concept live. Album bu def 12 titres la ak ay duo yu riche. Wally Seck mu ngi ci, Ablaye Mbaye mu ngi ci, Carlou D mu ngi ci. Yooyu yëpp on va en parler dans quelques minutes. En attendant, on prend le téléphone ci 88 628 22 22. Allo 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 allo. Ayca na gaaw yéen tamit ci ginnaaw s'il vous plaît, ñu jël téléspectateur bi nekk ci ligne bi nu mu gënee gaaw. Ah ayca 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Jenn ba ñëwal ngay sàkk di tàngal fële. Allo.
Pape Cheikh.
Kookan la?
Pape Cheikh.
Kookan la?
Man la Babacar Cissé.
Babacar, kaa ñu ndekki.
Waaw, maa ngi jàkkaarloo yow, yaa ngi ndekki ndekki lu rëy.
Gis nga suñu ndekki bi de ah.
Ndekki lu rëy ngay laa la gis ngeen ndekki.
Téemale cee yàkkal bool.
Ah waaw, war nga ma si ma yekkal bool kay.
Jërëjëf Babacar. Babacar nan nga tudd?
Babacar Cissé.
Babacar Cissé, foo dëkkee?
Maa ngi Touba.
Yaa ngi Touba.
Maa ngi Touba.
Waa gis nga ndekki li dafa Touba we de.
Ah torop, waaye moom kay yéeme na.
Macha Allah, fan nga dëkk ci Touba Babacar?
Maa ngi Daaru Xuddoos.
Yaa ngi Daaru Xuddoos. Naka waa Daaru Xuddoos?
Ñu ngi sant yàlla baax.
Mbaa yéen a ngi am jàmm rek?
Waaw, sant nañ baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Yow de xanaa ñu jox la dépense su ndekki li rek.
Ah waaw, dina ci baax de.
Waaw, jeex na, yeewu leen may na la 5000 yoo dépense oo.
Ah waaw, nu may def ba jot ko rek sama waa ji.
Ah.
Nu may def ba jot ko.
Ni ngay def ba jot ko, da ngay bañ a couper comme ça ñu jël sa numéro ci ginnaaw.
Waaw.
Ñu yónnee la ko léegi balaa gën a naaj.
Nee ko Mado, wax Mado na ko moom sama fans la Mado.
Mado da nga koo faa.
Dama koo fan waaw.
Waaw, moom de dafa jongoma lool, borom këram it noonu la ko bëggee.
Nga ne?
Ma avertir la rek jaax Cissé ma damel.
Ah déet, borom këram.
Waaw, parce que jëkkëram day seetaan te day bañ ku faa jabar ji ci télé bi.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne borom këram.
Waaw.
Da boo def ma seen njëkk rek, wante bu doon tey moom dina demee neneen.
Bu doon?
Bu doon tey laa wax dina demee neneen, borom këram daf ma see jiitu.
Daf cee jiitu.
Ah, daf la cee jiitu yow, mbaadu danga ko kii aimé. Amoo chance.
Waaw.
Papa, maa ngi lay ziar.
Papa Babacar la, sa morom la, sa size la. Nee ko Babacar ñu ngi lay gërëm.
Papa, ziar naa la bu baax.
Papa Babacar sa size la, nuyu ko rek.
Ziaraale Njaay bi itam rek.
Waaw, nga di booy wut jëkkër na riis te sant nan.
Kese la yow, Njaay bi rek ak Njaay bu kura ah Yoro. Ah, tudd Cheikh nekk Allemagne itam.
Franchement. Et c'est vrai que c'est très grave pour jigéen yi am jëkkër ba pare yow mosula dal nga gis gel ci télé nopp ko. Yoro, prends le micro et parle-nous rek, on est en famille là. Fii famille la, gis gel ci télé rek nopp ko. Te xamuloo ko.
Nopp moom c'est trop dire quand même.
Mais mu neex la quoi, nga xam ni.
Waaw, non, nit di nga ko gis apprécier ko parce que daf lay.
Comme kan, limal ma ci ñu siiw ñi.
Non, bari na de.
Non, avant ngay ñëw Sénégal déjà.
Non.
Boo daan seetaan télé Sénégal yi.
Waaye dama non.
Mais wax rek entre Non, man waxuma, non, waxuma piraterie.
Pape Cheikh, yow ay piraterie rek ngay wax.
On est en train de discuter.
Non, mais
On est en train de discuter.
Non.
On est net.
Non, mais Non, mais loolu moom ça arrive tout le monde, di nga gis nit nga apprécier ko, mu neex la.
On est en train de discuter. On est en train de discuter en famille. Waa léegi wax ma ñi nga mës a apprécier te xamoo leen woon avant ngay siiw, s'il te plaît rek Yoro, on veut savoir.
Épargnel ma loolu, jàppale.
Wax dara mu ngir Yàlla, yow sama xarit nga depuis très longtemps, nga baax, barki Serigne Touba. Xanaa nag mën nga ma expliquer affaire, limal. Limal Kumba Gawlo ak kan? Waaw, demal kay, parce que Kumba Gawlo njëkk a génn, moo gën a siiw ci gel yi.
Waaw, mais bari na quoi.
Waaw, limal rek yow tamit.
Jàppale ma rek.
Waaw, s'il te plaît, toi aussi Yoro, bul ruus, fii famille la.
Waaw, Kumba Gawlo.
Waaw, voilà, waaw, Yàlla baax na, waaye Yoro Ndiaye dafa baax, s'il te plaît. Maa ko Yàlla ko gën a baax. Kumba Gawlo ak kan?
Waaw, Kumba Gawlo, sinon il y a.
Micro bi, on t'entend pas.
Il y a les journalistes de la RTS.
Ah oui, voilà, li ma Comme kan, comme kan?
Femmes yi nekkoon foofu.
Fat Sakho.
Waaw, Fat Sakho, voilà.
Ah, Fat Sakho dafa rafetoon de. Et ba léegi dafa rafet, même si dafa pata. Je pense que maternité bi la, Fat Sakho FS. Oui, yoroon na ma stage Fat Sakho, je faisais une émission avec elle.
Dafa amoon ndomba baat, elle était.
Fat Sakho, non, amuloon ndomba baat, dafa amoon kii fii, dafa amoon tache fii nii, benn affaire fii bu rafet. Fat Sakho, oui, parce que man ñoom ñoo ma yar en réalité. Il y avait qui d'autre?
Diop aussi.
Adrienne ak a yàgg, ñii fekkee wuñu Adrienne, anglais bi. Donc il y avait Fat Sakho.
Waaw, y avait.
Dégg ñu la de, Yoro, micro bi.
Amoon na ko amoon benn ku nekkoon teint clair nii. Du dafa doon def anglais aussi, je crois.
Est-ce que du Adrienne Diop?
Je crois c'est elle.
Je sais pas, Adrienne moom moo doon présenté journal anglais bi RTS à l'époque. Ak kan?
Bon, waaw, ñooñu jeex na, Pape, lu tax nga bëgg ma.
Ok, est-ce que yow waxoo Seynabou Diop? Seynabou Diop, Seynabou Diop sax moo doon présenté journal lu 20 heures bi aussi. Moom tamit très belle, très belle Seynabou Diop.
Voilà, moom la, moom la.
Seynabou Diop la, Seynabou Diop bu ngi seetaan.
Grand grand, kon da nga ko doon bàyyi xel.
Kon buuba da ngaa noboon Seynabou.
Yow daa nga seetaan Seynabou.
Et ça arrive, hein, moo tax c'est souvent très compliqué pour ñoom jigéen ñi génn télé, parce que dañ leen di gis fan leen, nopp leen et tout ça, après doo leen xam quoi. Mais souvent c'est des femmes mariées et tout. Donc Fat Sakho ñu ngi koy nuyu. Y a aussi Yakham Thiam. À l'époque, Téléspectrini, ouais, Yakham Thiam que j'admire beaucoup, c'est ma mère elle. Il y avait aussi d'autres, hein, il y avait oui, il y avait Fat Sakho, Fat Sakho, y a, ah, ñoom ñi, non, bàyyi, non, du ma leen wax lool, non, non, grave, non, non, grave, non, non, grave, du ma leen wax lool, non, non, du ma leen wax lool. Léegi ñu jël beneen téléspectateur avant ñuy waxtaan ak Yoro Ndiaye ci Mandu, album bi nga xamante ni moom mooy doog a génn. Yoro, lekk, lekk, lekkal.
Non, mais xewlu leen.
Yoro, xewul, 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 bilaay, ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci. Abal leen ñu kaas ñu naan ci café gi nag mu tàng tuuti, ah, pour puti. Waa ay puti, abal leen ñu ay kopp ñu naan.
Café daal laa gën a bëgg.
Waaw, pour puti, puti, put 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 put, waaw, put.
Mën nañ koo dajee.
Waaw, jay na ba indil ñu ay kopp foofu ñu put, ñu put putee. Voilà, les kaas sont là.
Ndox bu tàng tamit.
Yow serviral nga toog rek.
Ndox bu tàng ngi nii, jox ñu café yi rek.
Voilà, indi leen café yi. Waaw, en même temps on prend le téléphone ci 88 628 22 22. Ah, mënoo ko utiliser, yow seer nga de.
Café yi ci benn pot.
Man mii it xaw ma ko de, nga jaay fa de. Xanaa xaw ma génn ci télé moonte xam naa ko de. Fi ndox bu tàng fi nekk de.
Ndox bu tàng da ngay
Mouhamed Ndiaye, mbaa doy ndox yu tàng rek la ñuy indi.
Xam ni leen café, jox leen ma kaas yi, ma defal leen café.
Waaw, defal ñu café ak Yoro, dégg nga? Xam nga Yoro, yaa ngi koy doog a gis tey de, moo tax ngay jaabante nii yow mii.
Ba da ko yàggoon.
Non, je te jure, hein. Allez, un autre téléspectateur, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo, yow lekk lekk, allo Mado, lekk lekk, allo, allo, vas-y, lekkat in ma kii wala ma pusal la li. Allo, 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 ay waaye allo, ngir Yàlla ak yonent bi ñu jàll ci leneen, gaaw leen yéen itam. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Ayca, allo, allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Pape Cheikh.
Kookan la?
Sa xarit la, na nga def?
Ah.
Sarr.
Kooku?
Man la Sarr, Sarr.
Sarr, waaw, sama xarit ba, oh, surtout saa jukka.
Ma ngoog.
Sama xaritu bopp, namm naa la de.
Waaye maa la raw, gëj a dégg.
Dang maa bàyyi, gëj naa la dégg.
Déedéet, déedéet, bàyyiwuma la de.
Wallaay, gëj naa la dégg ci rajo bi, gëj la dégg ci télé bi.
Waaye bàyyiwuma la de.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Waaw, ñëpp ngi ci jàmm. Naka foofu?
Waaw, ça va, kaa ñu ndekki.
Waaw, bisimilah da jàmbar yi.
Gis nga de, mbaa sa xel nekku ci.
Ah non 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 non.
Da ngay bañ ku la summi.
Damay bañ caam yi dégg ma quoi.
Yow ñan ñoo lay simmi sax ñi sant Caam?
Caam waaw.
Waaw, caameen ni day yow day wóor na leen ni ñoom it dañoo bëgg lekk lool sax.
Oui, ñoom moom ñoom bu ñu nekk foofu moom loolu du doy.
Ñoom dañoo mel ni ñi sant ba lekk rek kay seen métier. Uyul Alfi au lieu mu liggéey ma ngay lekk rek uyu ko yow. Bëggee lekk. Foqale. Moom dafa foqale. Dangaa foqale.
Félix waay.
Kontaan nañu baax.
Sarr sama xarit, kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañu baax a baax.
Yow moom il faut que ma teral la ndax sama nit nga.
Waaw, ñoo ko bokk.
Da nga bëgg samay jotaay.
Waaw waay, noonu.
Da nga may woo ci rajo bi, di ma woo ci télé bi, di ma wax lu baax, boo déggee lu ñaaw mer.
Waaw, noonu la.
Waaw, lu baax rek ngay bëgg di dégg ci man. Def nga say témoignage yu rafet ba tàyyi ci man.
Ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Waaw, kontaan naa lool. Xam nga nit ki nag amul lu dul ki ko bëgg.
Dëgg la kay.
Te sama classe gi ñun bëgguñu dafa metti.
Waaw, loolu la de.
Ndax bu ñu coowee coow li bëri, bu ñu coowul coow li bëri. Dañoo doy waate sikk ñu nit.
Waaw.
Waaye yàlla baax na, yàlla na seen taxawaay yàgg.
Amiin yaa rabbal.
Kontaan naa, bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone ci ginnaaw.
Ok.
Moo yónnee la 5000 rek yow dafoo.
Ok, merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf Sarr. Merci, nit ku baax la. Ayca, may leen ñu ndokkale Wally Seck ak Fata sama xarit. On vous souhaite une bonne journée. Ah, avant de parler ak Yoro Ndiaye, Yoro tey moom moo ñuy gunge, on va parler de sa nouvelle production, mu ngi ko tuddee Mandu. Ñun ñooy ndekkeendoo ak yéen tey, dañuy ràcc en direct ci Télévision Futurs Médias. Ayca na fekk.
Mu ci jamale wu. Waxal la pour
Waaw, mais ñun sonn nañ trop dem ba tey ñu ngi fii ci fanaan fii boobu ba léegi di raxas bool yëpp.
Et puis toogaay bi gis xam nga ni toogaayu boolu añ la. Buuba sugg bii rek la mën de.
Borom ndekki li ñëw na.
Xale yi ñëw nag pour visiter, nañ ñu may ba ñu jeexal émission bi. Xaw ma lu ñuy visiter. Boo demee seen ki leen indi fii dafa seetaan télé bi ñu taaj ay ndékki, mu jël ay élèves am ne kaay la ñu dem visiter TFM. Xale yooyu buñ fi dugg de, ñooñu di visiter si noonu Télévision Futurs Médias. Alors Wally ak ki nga xamante ni mooy Fata, ñoom ñaar ñoo woy woy boobu. Yoro, ci sa album bi, j'ai vu que tu as fait un titre ak Wally Seck, Bel, pas Bella, nu mu tuddati waay?
Xarit.
Xarit bi.
Waaw, xarit. Waaw, en fait loolu moom c'est venu naturellement. En fait dafa ma fekk studio ñuy nekk di enregistrer affaire yi. Léegi après mu laaj ma ne ma ndax sama morceau si la bokk. Ma ne ko ba, mu ne ma xarit. Après ma ne ko way, jël nañ ko quoi. Mu ne ma c'est bien, morceau boobu daf ma marqué quoi.
Dafa marqué Sénégalais yëpp en fait.
Après, Mu ñëwaat fekkaat ma studio, mu ne ma ana sama morceau bi?
Attention.
Après ma ne ko ñu ngi fi, ñu ngi ciy avancé. Ah, après nag laa mu toog commencé di ma expliquer, mu ne ma morceau bi peut-être ça m'arrivé may déglu ko di jooy.
Ah ouais?
Expliqué ma, waaw, mu ne ma morceau bi ça m'a toujours marqué, expliqué.
Ndeysaan.
Pour te dire, Wally daf ma mus a fekk sax may def concert. Période suma anniversaire, mu ñëw, boobu il venait juste.
Xale bu baax la, ndeysaan.
Mu ñëw dem préparer chaîne xaalisam, xam nga, ak bu ànd ak kër boo xam ne xaw ma fu mu ko ji def, ñëw indi ko décorer ma ko si kaw scène bi.
Ndeysaan, micro bi, Yoro, Yoro, micro bi.
Boobu Waaw.
Xanaa nga gëj a def émission yi. Wallaay fàtte nga de.
Xam nga, léegi après bon voilà, mu ñëw vraiment teral ma, ñëw aussi defal ma témoignage bu nice ci biir studio bi et tout. Et puis ne ma man naa ko bàyyi mu way si morceau bi. Ma ne ko loolu kay amul sax ngay ñaan daal ne. Après ma ne Lamp na muté yenn partie yi. Et puis on le fait quoi. Ñu def ko et puis mu ñëw def ci def occupé yenn partie, def ci partition. Après ça m'a donné l'idée bi Carlo di ñëwee aussi di def sañ-sañ bi. Xam nga, Carlo tamit defal mu woon même témoignage ne ma bari sax yaa xam nga. Moom it effet boobu la ko doon def.
Donc comme un hasard ku nekk
xam nga wax ma, xam nga, ma ne ko grand gain, on le fait. Ñoonu lañ ko defee. Adiouza aussi dama ko mosoon promettre ne ko dañuy def quelque chose parce que Aju
Parce que way nga ci albumam moom Adiouza.
Waaw.
Wala moo woyoon sa way nga ci albumam.
Waaw, woy naa si albumam, Woy naa si albumam, mais Aju aji en fait frère am Cheikh Lo.
Cheikh Lo.
Xam nga, souvent su ma mosoon am ay yenn gékki Paris wala su ma génnee, dama ko daan oo mu ñëw jàpp ci.
Ouais, c'est un artiste plein, moom.
Donc mu ñu amoon ay rapports yu rafet. Léegi mu promettre ko ne ko dinañ def dara aussi, woo ko. Ablaye mooy moom suma collaborateur naturel la et puis voilà quoi. Donc affaire bi noonu la demee quoi. Te man dama jàpp ne peut-être aussi musique bi noonu la war a demee quoi. Partage la.
Il faut mu am ay fusion, ay fusion.
Waaw, non, loolu la war a demee sax.
Tout ça.
Noonu la war a demee. Mbir moom dafa daf pour wane wat ci c'est bénéfice su fans yi la quoi, ñiy déglu, kenn ku ci nekk vraiment bu sa day rataxal diggante te et puis loolu mooy avancer musique ci li ma jàpp quoi.
C'est cool. Lan moo tax nga tuddee ko Maandu?
Maandu, waaw, dama jàpp ne Sénégal bu ñu maandu woon tuuti rek, dinañ avancer, waaw.
Dëgg la de.
Suñu maandu woon tuuti, parce que souvent dañuy perdre temps ci xëy nekk ci internet bi di lijjanti actualité Bouba Ndour. Non, xam nga.
Dëgg la de.
Xam nga, au lieu nga boo xëyee nekk sa bureau, au lieu nga war a def lu nga war a def, nga nekk fa di tard.
Mais xalaatuloon yooyu mooy safal réew mi nag, mooy safa safa Sénégal.
Waaw, mais bokk na ci li ñuy tardel aussi quand même, ah. Te souvent li ñuy wax souvent c'est pas avéré.
Mooy cafka bi rek Cafka bi.
Donc damay fàttali sama bopp, di fàttali nit yi rek quoi aussi.
Diw tas na.
quoi.
Diw lii la, diw def nañ ko lii, diw sàcc na, diw jinne la, diw lii ak la ak lële. Yooyu c'est yooyu finalement mooy safal Ndakaaru en fait.
Ouais, ça, c'est vrai.
Après dëkk bu ne ak cafkaam, xam naa mooy suñu safa safa ñun fii Sénégal. C'est vrai que waxkat yi wax nañu, borom émission yi émission nañu, waaraatekat yi waaraate nañu, woykat yi defe naa ba nga juddoo ba tey yàgg dégg ñuy way maandu. Yooyu yëpp def nañu ko, mais mënuñu fexe ba changer et c'est ça le drame. Donc yéen a ngi continuer di sensibiliser et tout ça ci ñàkk maandu gi am fii ci réew mi.
je trouve que Man je trouve que tamit médias yi am na rôle bu Bu mag buñ ci joué tamit.
Buñ ci joué.
Par exemple di jéem a xool seen source yi bu baax quand même. Parce que voilà, bala ñuy wax, parce que souvent wax yi ñuy wax yi souvent day après conséquences yi muy indi day grave après. C'est que boo ciy def booy
Après média nag, on dit souvent que image population bi la, image société bi la de. Ñun ñii balaa média yi yàgg nañoo toog ci buntu kër yi naan yow kër diw doom bi dañ koo ëmbal yooyu noonu ci biir kër yàgg nañu ko waxtaane. C'est vrai, toog mbedd ak jëw, defe naa média yeeg nii mu toll nii, c'est à l'image de la société itam ba tey. Donc defe naa base bi du média bi, mais ñun la. Ah, sénégalais ci seen bopp.
Waaw, mais man Je trouve que ñun waruñu Média bi warul tolloo ak population bi.
Doomu diw bi.
Dafa war a nekk ci kaw tuuti.
C'est vrai, pour di jàngale.
Pour di jàngale quoi. Warul def li nga xamante ne bi nit lambda bi toog ci taatu garab loolu lay def quoi.
Dëgg la, dëgg la itam.
Waaw, ci li ma yaakaar.
Et puis daawul siiw sax comme léegi ni muy siiwee.
Oui.
Daawul siiw. Alfi sol na robe bu rose, ñëpp ko yëg.
Dëgg la.
Te avant sa waa koñ rek ko doon yëg, léegi dafay siiw.
Waaye réew mi nag am nay seytaane yu mel ni yow. Yow ma fekke naa la ngay jàmb démb koo xamante ni seytaane baa ngi nii toog.
Pape Cheikh, bàyyi luñ ngay andi
Ba pare nga toog ci télé bi di conseiller, ah, di conseiller, di conseiller fii. Fii la boo xamante ni démb jàmb na fi naan ko xeexal, naan ko toj ko. Est-ce que danga ko mës a dund loolu? Loo xamante ni dafa naqari.
Waaw.
Ñu bind ko wala ñu wax ko ci ñàkk maandu gi.
Defe naa defe naa defe naa Defe naa Pape Cheikh, kuy jaar télé wala nga nekk nit bu ñu xaw a xam, ne serait-ce qu'un tout petit peu. Je crois que mus na la dal ci sa life quoi quand même, ah. Mus nañ la waxal wax boo xamante ne peut-être niñ ko waxee du noonu wala du dëgg quoi.
Waaw.
Au moins kenn ku nekk rek mus na ko dund quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà donc.
Ban moo la ci naqari yow? Ban exemple rek, s'il te plaît. Non, on est en train de discuter.
Non, en fait,
yow xam nga samay affaire, ñun dañuy waxtaan en famille.
Waaw, man Non, quand je dis les choses
xam nga. kenn laaju la sànq ba tey yaa ngi wax te kenn laaju la.
Damay jug de.
Waa, toogal. Ok, waaw.
Bon, quand je dis les choses, je le dis pas pour moi en général, ah.
Ok.
C'est-à-dire dama koy wax ci lecture bu gën a yaatu quoi. Parce que dafay arrivé ñu bari, man sama bopp mu jëlee naa ko parce que man am na yoo xam ne dund ma ko honnêtement. Xam nga. Mais c'est-à-dire damay gis ne ñu bari dañ leen ci yàq quoi, dañ leen ci sonal.
Dëgg la, dëgg.
Bon, muy dem bay am impacté ci seen life quoi.
Ci seen famille, waaw, ci
Te am na loo xam ne bu duggee, xam nga, chaque jour nit ñi noonu lañ lay xoolee ba ilaa yow mi den saa ñu gisee rek image boobu mooy ñëwaat quoi.
Dëgg la, am na yoo xam ne du fay day ñëwaat ci bopp. Waaw, du fay, du fay. Dëgg la. Oh là là, merci waay. Oh là là, métti na de.
Metti na trop.
Vraiment. Alors c'est que man Yoro dama ko faa li tax ma faa ko mooy dafa da nga yaru. Da nga yaru, n'est-ce pas, artiste?
Ndekki bi la gis.
Lu njëkk ci moom, lu njëkk ci artiste mooy yaru, te yow da nga yaru, Yoro.
Bon, ah, ñu ngi koy gërëmee Yàlla rek ak suñu waajur yi, je sais pas. Voilà, donc bon, ab yar moom je crois que wàññiwul dara daal.
Parce que dama doon waxtaan ak waa vidéo bu bees, ñu ne ma yaru mooy li normal, mais dëkk bi dafa doy waar ba nga xamante ni léegi bu ñu gisee nit yaru sax daf ñuy jaaxal, dañ naan diw dafa yaru, et pourtant yaru mooy li normal.
Waaw gaa, waaw, nit moom defe naa ne ab yar moom moo war a jiitu ci nit, c'est-à-dire terewul nga nag nga am tuuti caay-caayu ndongo daara boo xam ne mbubb la moo xam da nga koy wékk, bu occasion bi présenté nga sol ko nag, ñu xam ne voilà, fii am voilà dof loo quoi.
Waaw.
Baax na ci caay-caay moom mbubb la rek koy yor, mais du tere nag nga yor am vraiment être bien éduqué, savoir se comporter.
Loolu baax na ci quoi.
Dal bi lan moo ko indi? Jaar-jaar bi la, parce que am na jamono nga may nettali fanaan nga ci mbedd, fanaan nga ci oto, fanaan nga biti, ci ndongo daara gi nga nekkoon itam metti woon na ay jamono. Jaar-jaar bi moo tax mu indi dal bi wala?
Non, en fait voilà, non, mosuma jaar nag quand même si ndongo daara. Mais bi may ñëw fii, dama doon sàcc léeg-léeg di ñëw Dakar direct la ci ay côte, mais dama amoon à l'époque benn ay copains yoo xamante ne bi ñii ay apprenti chauffeur la ñu woon. Léegi dama daan nekk pompier, garage pompier. Fa laa daan nekk ak ñoom ba guddi, parfois ma squatté ci biir oto yi.
Nelaw foofu.
Nelaw foofu quoi. Loolu ça m'est arrivé quelques fois. Et puis voilà, c'est lu ma neex la woon ah. Lu ma, parce que période tàngoor la doon doon. Lu ma doon lu ma loo xam ne dama ko daf ma doon neex, su ma paree xëy dugg si douche yi marché ci kii bi foofu. Fay.
Fay fukk.
Waaw, fay fukk dem, xam nga ne boo génnee koo waxul ne def nga lii après, voilà quoi.
Taxawaalu rek.
Waaw, parce que boobu maa ngi nekk ci benn situation boo xam ne bëgguma woon dem di dëkk si kër mbokk di ko imposer kenn quoi. Je voulais le vivre man ci sama bopp quoi, parce que man maa assumé, maa war a assumer li ma war li ma jël quoi. Xam nga, donc voilà, donc c'est ay expérience la yoo xam te ne bi vraiment neex na ma quoi.
Depuis loolu tamit yaa ngi topp sa yoon, yaa ngi def say spectacle, yaa ngi def say tournée. Naka la liggéey bi demee?
Waaw, man de wax dëgg yàlla, bon, dama ko yenu rek di daw quoi.
Waaw.
Dama ko yenu rek parce que bon, man bu ci li ma nekk nii, wax dëgg yàlla, dama jàpp ne boo wéeru ci yàlla rek, yàlla woon la ne maa mat a wéeru. Bon, donc depuis ma ñëw fii man, en fait xam nga Mbàkke laa dëkk. Ñëw fii, bi ma ñëwee ba léegi.
Moo tax mu yóbbu la ci jaar-jaaru ndongo daara yi.
Voilà. Donc bi ma ñëwee ba fii, nekkuma genre par exemple artiste quartier boo xamante ne bi boo jógee waa quartier bi dinañ ñëw topp la, xam nga la. Mais malgré tout yàlla def na ci man loo xamante ne bi am na ay individualité yoo xamante ne bi fu nekk la nit di jógee.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla am yéene ma di ñëw di jàpp ci sama liggéey. Xam nga, c'est pas facile nga ñëw vraiment nekk ci fekk fi am loo fi fekk, nga ñëw ba fexe ba bu peloton bi jógee ñu seen la ci.
Dëgg la.
Tout à fait.
Quand même maa ngi koy sant yàlla.
Yombul kay, yombul kay.
Du kii nag, nan laa ko expliquer.
Du ndamu.
Du ndamu nag, mais sant dama koy ak cant la quoi. Cant la goo xamante ne bii wax dëgg yàlla maa ngi ko, c'est pas donné à tout le monde. Vraiment ñu ngi ciy sant yàlla quoi.
D'accord.
Voilà.
Ok, dañuy xool sa benn woy, ñu bégal ci suñu xarit yi. Je rappelle que actualité bi mooy Mandu, album bi nga xamante ni moom nga mujjee génne. Concept bi live la parce que say spectacle ak yooyu dinañ ci waxaat bu ñu seetaanee ba noppi. Ay duo yu nice ñoo nekk ci biir Mandu. Yoro Ndiaye moom la ñuy ndekkee ndool tey ci suba gi. Àndandoo ak yéen ca fajar ba tey, finalement dañoo ràcc ndékki li tey. Mouhamed Ndiaye moo ayee tuuru ndékki. Gis ngeen méchoui bi ñëw, ñaari xar xaw ma ñett la def ci fajar gi. Ana croissant yi? Mën nañ ko indi. Café gi tàng na, am na purit, ndox mi tàng na, meew mi neex na, jus yaa ngi fi, lépp ngi fi. Ñu àndandoo ci ak yéen. Yoro Ndiaye moo ko fekkee tey, daf ñuy présenter album bi nga xamante ni moom la tuddee Mandu. Avant ñuy jeexal, dinañ leen jox numéro téléphone yi nga xamee ne bu ngeen ci wootee di ngeen mën a am album bi chez vous, et puis ñu wax leen fan ngeen ko mën a amee. On en profite pour punt.
Ay buntu Waaw, ay buntu taalibe yi.
ak palanteer.
Ay buntu, waaw, buntu taalibe rek yoo fa ñoo fa nekk quoi.
Mais est-ce que da ngay suivre mode par rapport ak yi ñu xewal ci kër yi, décoration beeg yooyu?
Waaw, man de yooyu nag souvent en général dama koy bàyyi ak sànda yi.
Ok, ñu gérer ko quoi. D'accord.
Waaw, ñoom.
Mais toi, tu n'as pas d'idée wala doo am benn touche boo ci defal ma ci lii nañ rideau yu mel nii, na table ji ndaw na.
Par rapport ak samay besoin, par rapport ak li ma soxla. En général dinaa xool li nga xamante ni moom ma ci arrangé, ma fexe ba maanaam muy accessible vraiment saa yi ma ko soxlaa.
D'accord.
Waaw, loolu daal moom ma ci ëppal solo quoi.
Sa kër ñaata frigo fa ne?
Benn nag moo fa nekk, benn, wax dëgg yàlla, parce que non, parce que man rek maa fa nekk daanaka.
Ok, ana soxna si?
Soxna yi.
Ñaata soxna nga yore?
Man ñaari soxna laa.
Ñaar, fu ñu ne?
Kenn kaa ngi Italie, kenn kaa ngi France.
Ah d'accord. Léegi ay bi nu muy demee? Da ngay aye France, après aye Italie.
Waaw, mais kenn Kenn ki semaine passée la fi jógee.
Ñoom ñooy aye si wala ay aye ji?
Léeg-léegi ça dépend ci sama disponibilité.
D'accord.
Su ma liggéey bi xojul tuuti, léeg-léeg ma sàcc sama bopp.
Mais dafa am règlement intérieur da ay 2 fan, 3 fan.
Non, non, amul. Amul. Non. Non, amul règle, non, damay man selon samay feeling quoi.
Ok.
Léegi-léegi su ma demee France, ma sàcc sama bopp dem Italie.
Waaw, mënul ñàkk de.
Su ma demee Italie, léeg-léeg ma nii, xam nga, waaw, jéem ko gérer, je sais.
Pape Cheikh, ñi am ñaari jabar, lu tax duñu takk ñaari
Non, ñaareel bi moo nekk France.
Ok, ñaareel bi moo nekk France, aw bi nekk Italie. Alfi mu ne ñu am ñaari jabar, ñaari alliance.
lu tax duñu takk Ñi am ñetti jabar takk
ñetti alliance.
Waaw, mais c'est que
Ah mais ah, attends.
Non, mais boo xasee ba takk benn alliance, boo xasee ba takk benn alliance rek, mën na symboliser que yow vraiment.
Ñaar yëpp.
Non, yi benn bii benn lay signifier, mais ñi am ñaar dañu war a takk ñaar, ñi am ñeent takk ñeenti alliance.
Aawo bi la ñu considéré, Alfi.
Non, day compliqué.
Alfi, aawo bi la ñu considéré.
Bii pour kenn.
Waaw, mais day compliqué pour góor quand même ngay takk ay jaaro yu tegaloo quand même.
Bul déglu ñi, bul déglu ñi.
Oui, ma fii aawo
Man moom xam naa su ma doon ñaareel moom.
Day compliqué.
Sama jëkkër day takk ñaar, sama deuxième, sama alliance moom.
Voilà, Alfie, merci beaucoup.
Ali Alfi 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 Alfi, bu fi jéem a indi benn kii nag yow tamit.
Benn problème.
Parce que nii moom nii mi ngi, ça marche très bien quoi.
Allez, borom ndekki li mu ngi doog a yegg si, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jëg gin jëg jëg gin rëg gin jëg jëg gin.